Nde ak xayra galas bàyyi mbeen Sëriñ Fàllu, Sëriñ Fàllu Alhaaji Mouhamadul Fadilu Mbàkke di ñaareelu xalif ko tedd ki di Seex Ahmadou Bamba Xadim Rasul. 1945, atum 1945, mu toog xalifa bu Seex Ahmadul Xadim Xadimal Mustafa. Ci la xaritoo ak Senghor. 1945 ci la guerre 39 45 jeex, mooy Seconde Guerre mondiale. Seex Mamadul Fadal Mbàkke, Sëriñ Seex Gaynde Fatma Mbàkke la nattloo dëkk bi, ñu liiñe ko ci atum 1945. Ci weeru mai ci atum 1947, muy atum 1947, ci la ñu commencé waat liggéeyu jumaay Tuuba Cheikh Ahmadul Xadim Xadimal Mustafa. Ci weeru juin ci atum 1947, muy atum 1947, mu andi màggalu Tuuba, indi ko fii ci Tuuba, def ko muy 18 ci weeru safar, dëppoog la ko tedd ki waxoon ne: xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Maa ngi dem bisu gaaw di 18 ci weeru safar. Fan nga jëm? Sama sang bu tedd ba di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay liggéeyali. Benn fan ci weeru septembre ci atum 1961, atum 1961, ci la ñu def benn journée arabe ci diwaanu Touba ak itam reboisement, jëmbat ay garab fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ci présence, maanaam teewaayu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. 10 fan ci weeru septembre ci atum 1961, muy atum 1961, ci la def benn télégramme, yónnee ab leetar général de Gaulle mi nga xam ne moo fi nekkaloon tubaab bi file ci réewum Sénégal. 22 septembre ci atum 1962, président Senghor yónnee télégramme Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ab leetar. 7 avril 1963 ci la grande mosquée bu Touba, jumaa ju mag ji àgg, ci la ñu ko inauguré, daal di koy julli. Ñi ngi njëkk a julli ajjuma ci jumaay Touba 14 ci weeru muharram atum 1963, muy atum 1963. Moom Alhaji Mouhamadul Fadilu Mbacké jiite na jumaay Touba 200 ajjuma ak 31, 231 ajjuma. Cheikh Mamadul Fadal Mbacké jiite na ko jumaay Cheikh Ahmadul Khadim Khadimal Mustafa. Ñii ñooy tubaab yi nga xam ne ñoo doon liggéey liggéeyab ko tedd ki di Cheikh Ahmadul Khadim Khadimal Mustafa ci jumaay Touba. Tubaab yi ñooy ñii: Baabu Kajoor mooy ku njëkk ka, ku ñaareel ka di Roonu, ku ñetteel ka di Bisinato, ku ñeenteel ka di Kokiyo, ku juróomeel ka di Kokino, juróom benneel ba Marianine, juróom ñaareel ba Kalina, juróom ñetteel ba seen Barbu, juróom ñeenteel ba Mondi, fukkeel ba seen Ardo, fukkeel ba ak benn jàll Italie. Ñii ñooy ministre yi nga xam ne ñoo doon daaj dénk yi ci jumaay Touba ci biñ koy liggéey. Ka ci njëkk moo di Njaase Mbay, bokk na ca moo di Ñang Mbay Taal, Yaddu Jaañ, Baara Jóob, Sëriñ Jóob, Abdou Guèye, Moodu Por Aw, Abdou Top, Mor Mbuub, Seex Mbàkke, Barik Lo, Omar Diouf, Moodu Fall, Moodu Sall, Mor Guèye. Ñii ñooy maçon yi nga xam ne ñoo doon tabax liggéeyu ko tedd ki di Seex Ahmadul Xadim Xadimal Mustafa ci jumaay Touba. Badara Njaay, Samba Ndaw, Salihu Guèye, Si Soxo, Yoro Diallo, Madun Kebe, Adama Kebe, Ahmadou Kan, Moodu Ngom, Asan Njaay, Malik Fay, Ibrahima Jaxate, Lamin Ka, Mamour Ka ak Cheikh Fall. Ñii ñooy ferrailleur ak di takk feer yi ngir tabax bi mën a dëgër. Samba Njaay, Sëriñ Ndaw, Madun Sekk, Ibrahima Guèye, Saaxo Mbuub, Isaa Fay, Ibra Caam ak Mandooy. Layti Njaay seefu maçon la woon. Ku ñuy wax Puy itam seefu maçon la woon. Soxna yi nga xam ne kenn mësula dem ñu des gannaaw, fu Cheikh Mamadul Fadal masa jóg di liggéey ci jumaa ji, jël nañ seeni musóor takk ci seen digg, ànd ak Cheikh Mamadul Fadal ak di liggéey jumaay Tuuba. Ay soxna ay jàmbaar lañu masa doon, histoire dootu leen fàtte mukk ba addinay tukki. Bokk na ca ñooñee soxna Faati Njaay Yàlla, soxna Bayta Buso, Mam Buso Kan, Mam Buso Li, soxna Soda Sarr, soxna Penda Touré, soxna Faati Diouf, soxna Mariama Kan, soxna Seynabu Kan, soxna Faati Dia, soxna Mam Buso Diop, soxna Anta Fall. Ci atu 1963 ci la sorol bu mag bi àgg, Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke tudde ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Muridina, mi nga xam ni kuréer fii ci àddina moom moo lay gindi ba wan la ko tedd ki di Xaadim Rasul ëllëg yomal xiyam. Itam kuréer Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina moom moo lay gindi. 18 septembre 1963, Alhaji Ibrahima Niass ñëw na fii ci dëkk bu sell bi lii di Touba Mbàkke, seet si woon Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke. 19 septembre 1963 ñu def ab recherche ci dëkk bu sell bi di Touba Mbàkke. 8 novembre 1963, premier ministre bu Nigeria Ahmadou Bello ñëw na fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbàkke, siyaare si Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, def fi ab visite bu am solo. 18 avril 1965 ci la Alhaji Mahamadul Fadilu Mbàkke yónnee ab lettre félicitation Gabriel Darboussier. 24 mai 1965 ci nañu inauguré marché bu Mbàkke ci présence teewaayuk Alhaji Mahamadul Fadilu Mbàkke. 31 décembre 1966, Alhaji Mahamadul Fadilu Mbàkke defoon na ay digle yu am solo ci Senghor. Weeru mai ci atu 1968 defoon na ay digle yu am solo lool ci grève générale bi nga xam ne amoon na ci réewum Sénégal. Alhaji Mouhamadul Fadilu Mbàkke bi mu toogee xalifab sëriñ bi ci atu 1945 ba ci atu 1968, xilaafaam li mu fayal jullit yi ci ay bor mën na 107 millions, 600 millions ak 7 millions. Li mu yóbbu Màkka ci ay doomu aadama man na 896 personnes, 896 nit ak 6 nit. Ñi mu may ay oto ci jamono jooju man na 413 personnes, 413 nit. Cheikh Mamadul Fadal may na leen ay oto. Bi mu wàccee liggéey, 400 000 francs la fi bàyyi, 80 000. Waaye nag mbokk yi, 6 fan ci weeru août ci atum 1968, Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke ca la dellu ca leeri boroomam subhanahu wa taala. Bu jàpp ne dem na, waaye ba fii mu toll, Alaaji Fàllu tey ji la ñu gën a jege. Wala taxsabanna allasina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaxuun. Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke xettali na àdduna, Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke xettali na Sénégal, Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke xettali na yoonu murit, Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke dimbale na askan wi, Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke mës la tas yaakaar. Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke moo doon wuññi njàqare yi àddina ak alaxira. Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke, yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàlla nañ ko Yàlla fayal.